Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy tey mbirum Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dànkaafu na njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ne Ousmane Sonko dina bawoo ci lu yàggatul ca Ziguinchor gamu ne wut si Ndakaaru, fas yéene jàmmarloog njiitu réew mi. Caravane gam cay nas, caravane de la liberté la ko duppee. Moom Ousmane Sonko ne dem ba jeex moo ko soxal ci jamono ji. Woo na ci ndaw ñi ngir ñu jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall, woon ko nan la ak naka la. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay bi di Turbine di ñu jàngatal mbirum Ousmane Sonko, caravane de la liberté. Sonko moom ne dina dellu soit ci Ndakaaru, te bu yegsee dina déloger njiitu réew mi Macky Sall ca palais ba, dina ko fa jëlee. Combat final gàngoog ne ci capital gi lay xewee. Ousmane Sonko moo ni waxee. Bokk na ci weddina kaddu tuuma yi nga xam ne moom la ñu teg ci ndoddam ne viol amul digganteem ak Adji Sarr. Bokk na ci lañ ko ca waxal yépp ne dara amu ca. Moom njiital Pastef ca Ziguinchor gamu ne fala xamle ne jàmm jeex na diggante mag njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Direct News di ñu dégtal Ousmane Sonko mi pare ngir dellu soit ci Ndakaaru. Yéen cabinet laaj daal di sampu nag ndax dina songam gu mujj diggante mag njiitu réew Macky Sall, wala boog lii mooy doon mujjantel ak njeextalu projet am. Yéen cabinet li am ba des mooy Ousmane Sonko mun na fee jaare am ndaw am ndam ci bile xeex, waaye nag mun na fee jaare sanku ba faw ci wàllu politique. Direct News moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di L'Info ne ci jamono ji Ousmane Sonko jël na matuwaay ya ca war, moom teyle na bakkanam dem ba jeex diggante mag njiitu réew mi Macky Sall. Wooña ci ndaw ñi. Ousmane Sonko ne fa mu tegoon tànkam ci gatsa gatsa amul lenn lum cey delloo ginnaaw. Bokk na ci ne Dakar gi la mbir yi nar a xewe. Woo na ci ndaw ñi ñu jógee ci gox yu bari wut si Ndakaaru. Buñ ko defee bañ a tàyyi, njiitu réew Macky Sall laata 18 heures dina jóge ci boppu réew mi, maanaam palais bi. Bokk na ci kaddu yamu jagleel Adji Sarr. Ousmane Sonko xamle ne la ko Adji Sarr tuumal lépp dara amu ca. Atte beek procès gi ni mel na mu doxee leer na ci xelu askan wi ne atte amul, daanaka dañoo def lu leen neex jëmale ko ci njiital Pastef. Moom Ousmane Sonko moo ni waxee ci L'Info. Yéen kaabi di L'Observateur ne Sonko soobu na ci dem ba jeex ci li nga xamante ne moo ko yitteel ci diggante mag njiitu réew Macky Sall. Ko tax a jóg mooy fexe ba njiitu réew mi jóge ca palais ba ca na mu gën a gaawee. Yéen kaabi di ñu xam ne Ousmane Sonko ne daanaka bokk na ci lam ca jublu mooy li fi xewoon ci weeru mars 2021, fitna ga woon moom la bëgg a tollantiwaat fii ci Ndakaaru. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. L'Info ne moom Ousmane Sonko bañatu ci lenn. Yéen kaabi di Critique mu ngi ñuy dégtal mortel combat fii ci Ndakaaru. Ousmane Sonko moom la digaleek askan wi jëm ci capital gi mu ne moom la fi woote ngir mun fee songe njiitu réew Macky Sall, daanel nguuram, jële ko ca palais ba. Bokk na ci yéen cabinet bu deful ndànk moom Ousmane Sonko yoon mun na ko daan 10 atu kaso jëm ci coowal Sweet Beauté gannaaw càkkuteefu procureur. Yéen cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet Ousmane Sonko mu ngi ci sànni tàccoom, armam yu mujj moom la mujjee génne. Yéen cabinet F24 ñoom ñaawlu nañu ni yoon di doxale jëme ci Ousmane Sonko, ndax dañ ko xañ ak yelleefam di salfañe liberté am. Yéen cabinet di Le Quotidien ne mujjee na addu gannaaw procès diggante mag Adji Sarr. Ousmane Sonko fas yéene jàmmarloo ko njiitu réew Macky Sall. Caravane de la liberté la ko duppee, lu ko dalee Ziguinchor ak fa muy jaar ba yegg si Ndakaaru. Yéen cabinet tolérance zéro jëm ci diggante mag njiitu réew Macky Sall. Pastef moom woon na ndaw ñi ci li nga xamante ne mooy xërtal na leen ci wàllu fitna jëm ci jëlee fi nguurug Macky Sall. Yéen cabinet di Enquête xëy ñu ko enquêtal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, procès gi ni mel. Bokk na ci li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko taxaw na ca ne du jëfee benn yoon bépp dogal gu tukkee ci yoon. Yéen cabinet nag limite ya yëf ya fu mu war a mun a yem ba Ousmane Sonko ak yoon nam ca mu ne doxalee jëm ci ay mbiram. Yéen cabinet Bassirou Bey moom wax na ci wàllu politique Ousmane Sonko bu deful ndànk mun naa jël ay mun naa am jafe-jafe, waaye nag njiital Pastef gisewu ni jàpp ne daal procès politique duñ ko maanaam du jeexee ca tribunal ba, war na weesu.
Tribunal politique donc moo ko mun a fay, bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef. Yéen bi di Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci li xewoon ci googule procès Sweet Beauté. Yéen cabinet ni juge bi def ba tegul tànkam, maanaam jógiwul ndëgg sërëx gi nga xamante ne ay avocat défense bi jotoon nañ ko lalal foofee ca tribunalu Ndakaaru ngir ñu mun a doxalee at bi ci neneen wala boog mun ko dàq ba jëmi jamono. Juge bi topp leen ca. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Le mandat xëy duñu dégtal candidat yëgloo gum ci jamono ji te amul kenn ko mun a sampagum ndëndëm dëggal ne di nga bokk ci looy le wote. Yéen cabinet ku demee ni njiitu réew Macky Sall, ku demee ni Khalifa Sall, Ousmane Sonko bokk na ci, Karim Wade ak Idrissa Seck ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ña nga ca salle d'attente ba, kenn xamagul kan mooy dugg palais. Yéen cabinet di Libération ne amatul liberté. Fally Sané mi ñu teg loxo, yéen cabinet ay xaritam ñoo ko mujjee yoole, ñoo ko feeñal. Fally Sané moomule bokkoon ci ñi tàlloon jëppet lu ëpp 100 bus yene woon ca dépôt bu Dakar Dem Dikk ca Kër Massar. Yéen cabinet Fally Sané ca ngénte doomam lañ ko fekk teg ko loxo. Bokk na ci lam wax ak waa gendarmerie. Moom Fally Sané jàpp ne lam ca jublu woon ci taalum bus yooyu le, def ci doon wut buzz ak i tamit gis leen ma, def ci doon kañu, jàpp ne kàngam la. Yéen cabinet yëf ya mujjee na ko wex xat ndax Fally Sané ma nga sous mandat de dépôt ak Jacques Diatara ak Yaya Coulibaly. Yéen cabinet ne ci parc bu Dakar Dem Dikk lu ëpp 100 bus lañ fa jot a jëfal. Yéen cabinet di L'évidence xëy duñu dégtal libération Bassirou Diomaye Faye doon du yitteel lool kuréelu syndicat gi boot liggéeykat yu ne ca impôt et domaine. Soobu nañ ci grève yàggut, dañ ko tollantiwaat ci weeru juin gi ñu jëm. Lañ ca jublu mooy Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso gamu ne dellu soit ci liggéeyam. Yéen kabi di Turbine ne OFNAC soobu na ci liggéey gu yaatu jëm ci saytu scandale coowal suuf ga am ca littoral bu Guédiawaye jëm ci filaawo ya. Yéen cabinet enquêteur ya nag dañ ci enquête collectif ga jóg taxaw ngir ñu mun a saafara yooyu lay jafe-jafe. Yéen cabinet coow lu bare bari nag moo tënku ca Guédiawaye jëm ci wàllu suuf. Yéen cabinet di Stade xëy duñu bakkal suñu gaynde yi jën nañ fi ay Coupe d'Afrique yu bare bari, juróom la. Yéen cabinet nag nañ ko sante suñu entraîneur locaux yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoo tàggat équipe yu Sénégal te amul lenn luñ ci jéegaani ca bitim réew. Yéen cabinet ku demee ni Aliou Cissé moo tax ba Sénégal gagné Coupe d'Afrique gu njëkkam. Malick Daf yi tamit daanaka gagné Coupe d'Afrique. Pape Thiaw ak Serigne Saliou Dia ba ci Mamadou Diallo, ñoom kenn ku ne béy na sawar fafa nga féete ba Sénégal mun fee dugal juróomi Coupe d'Afrique ci atum lem. Yéen kabi di Stade moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di suñu lamb xëy dugg ca Fass, Lac Rose mi jël défaite yàggut, Forza naka noonu. Yéen cabinet Fass moom seen sànni tàccu ci jamono ji mooy Gris Bordeaux mi nara bërek Ama Baldé 9 fan ci weeru sulet. Ba tax na yëf yi tar na lool ci ndoddu Gris Bordeaux foofee ca Fass. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah dañ leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo.